Rahim. Salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin, sayyidil wujud, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, kilifa yi fi toog, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, di ñaan ku fi ñëw ku ne tànk yi lay indi ak yi lay delloo, Yàlla na ko suñu borom bi def ay jéego ca àjjana. Ñuy nuyu kilifa diine yi ci réew mi yépp. Suñu nuyoo ci loxo ki ñuy wax ci ndigalam, muy sëñ Ahmadou Muxtaar Mbay, di Baay Cheikh, di xalifa sëñ Sam Mbay, mu tegal nu ko ci loxo sëñ Mouhamadou Muntaka Mbakke Ibnu Mouhamadul Bachir. Di ñaan sunu borom bi mu yàggal ko fi te wéral ko. Digganteem ak sëñ Sam moom dootu nu ko fi wax, ndax du lu nuy nettali, ci ay kaset la ne, ñépp di ko dégg. Kàddu gi ñuy jël nag ci turam, mu ànd ak njabootu sëriñ Sam ak i mbokkam, waa kër Cheikh Ahmadul Kabir radiyallahu anhu, ñu ngi fi teew. Taalibe yi Louga, Kokki, kenn desul. Kàddu gi ñuy jël nag, sëñ Ousmane Fall li mu yéene ngir sëriñ bi yaatal waxam, ndax ci Alxuraan la war a waxtaan. Bi ñuy ñëw sax dafa ne moom du ma jël kàddu, ndax yaram wi dafa sutante. Te it xam naa ni ku tàmbalee waxtaan Alxuraan, suñu borom bi dana la dimbali ba nga dellu ci sa sago, mu koy soog a danguwaat. Waaye Yàlla na ko wéel mu ànd ak wér, ndax li muy wax da koo xam, ca daara ja la nekkoon, daara Kokki, daara Cees, wër na daara yépp. Kon ñu sànni kàddu ci ki ñu fi dajale, ñu sëñ Sam Mbaye radiyallahu anhu. Li ma waxoon rek bés fii, xaw ma fële ca kër Seydou Pape Sarr jëwriñ, sama mbokk moomu ni woon sëñ Sam radiyallahu anhu, man day dama tiit, ndax man mii la ko waxoon, ma ni ko nan dem ca sëñ Sam, moo amee tontu li, ndax suñu nee addiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ma jël sama àllal joxe. Suñu nee addiya Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, ma jël sama alal joxe, boole ko xaal ak tàngoor. Te xam naa ni mboole seen mbindeef yi yépp Rasulullah leen gën. Ma am ci tiit nag. Léegi loo ci xam? Ma ne ko man xaw ma ci dara. Nan dem ca sëñ Sam, mi ngi fii ci biir salle bi. Ñu génn ci jàkka ji dem seeti sëriñ bi. Ma ni ko waxal li nga waxoon ci kanamu sëriñ bi. Mu jaar fa mu jaaroon, sëriñ bi jël kaala gi Def ci gémmiñ gi ree, moom ba ñi ngay jëkk a gis. Daal ni ko loolu bu ci am benn tiit, ndax nit ku nekk taal bi la gën a jege moo lay tàngal. Yow Sëriñ Bamba lay tàngal, Sëriñ Bamba Muhammadu Rasulullah yi koy tàngal. Bés boobu loolu la ko tot. Sama waajooju nag dañ ko ñaanal moom itam, ndax moo daan jul ubbi jàkka ja di ko tëj. Man la fa sëñ Sam tegoon may jiite jàkka ja, su ma ñëwul mooy jiite. Yaakaarul kenn nag ku dul Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Assane Fall ay sëriñam. Kon li ñuy tàmbalee waxtaan wi, jàppale sëriñ bi tuuti, mooy sëriñ Sam kin ko dippe mooy Maam Mor Jaara Mbakke, magi mag. Soxna Jaariyatullaahi di way juróomu jigéen. Cheikh Madou Kabir ku nekk xam na fi mu toll ci boroomam. Kon du jël lu day na sëriñ Sam di ko tudde ku tuut. Mooy Maam Mor Jaara Mbakke. Daan na wax ni sëñ Bamba day ñoo bokk soxna Jaara, ñoo bokk Maam Mor Anta Sali, te maay magam. Lu nuy jàng ci téere ëpp ma ko. Gënuma bañ xaalis it. Kon li mu nu rawee, li mu nu ëppalee, leneen la suñu borom bokk, suñu borom a ko def ci moom, te nangu naa ko, te nangu naa ko. Nettali nañu it ni sëñ Mbàkke Buso loolu la waxoon. Alaaji Maalik radiyallahu anhu dafa ni woon li ma tegtal ni Cheikh Al Xadim li mu yor du lu ñuy jàng ci téere. Sëñ Mbàkke Buso tax, ndax su doon xam-xam bu ñuy jàng rek sëñ Bàmba du jiitu mu topp ci gannaaw, kon li ko toppee leneen la. Sëñ bi bi ngeen fi ñëwee barki démb te kër ga ñoo yendu, dégg nga li sëñ bi nettali, ndax foofu la gën a wóore, ndax waa kër Maam Mor Jaara fa ñëwoon def seen délégation di nemmiku ci kër gi ak diggante Cheikh Al Kabir ak Maam Mor Jaara. Ñu laaj sëriñ bi ni ko tur wi lu ko waral, mu ni leen sama maam, maam Faati Caam muy wéy juru sëriñ Saam moonu nettali ni looloo wóor, looloo wóor. Maam Cheikh dafa toog ci pilangam, ñu nekk ci wetam di tànn gerte. Nii mu tëdd ci piliyaan bi mel na dafa for bët, ñu daldi yolleeku ndànk ngir dem. Mu ni leen yéen de da ngeen di mel na kuy bëgg a toxu. Ñu ni ko waaw mbay, ñun dey dañoo yaakaaroon ni da nga for bët ñu bañ laa yee. Mu ni leen déedéet, sama mag ju baax ja mooy dagaan ci man tur, mooy dagaan ci man tur. Te boobu Maamoor Jaara wàcc na liggéey ca daaw sa, ca daaw sa, ndax sëñ Saaba ngi gane àdduna 1922, Maam Mor Jaara ngi fi jóge 1921, muy at mi sëñ Mouhamadou Mourtada Ibnu Cheikh Al Khadim gane àdduna. Sama mag ju baax ja moo may dagaan tur suñuy nopp boobu fekk na suñu maam ju baax ja mi ngi yore sëñ Sam. Lii wolof di wax wann lor. Mu ni ko te yow mii lii nga yor moom lañ koy dippe. Xam nga boobu yii ñuy wax lu mu tuddati échographie yooyu amul. Moo tax suñuy tëb di dal naan tubaab yi du ñuy nit. Tubaab yi de tanewul man dëkk danoo taqale li fi ne rek. Sëñ Saam gane àdduna ñu tudde ko Maam Mor Jaara. Sëtam xam ne sëriñ Maam Ballaay baayam moo jur ndeyam ak soxna Faati Mbakke bu Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy ilimaanu raatib ca Louga. Donc sëñ Mahmadan Mbakke, sëñ Amar Fall ko jur, baayam mooy sëriñu kii. Waaw, moom kay fi mu ne ba boobu ngeen bàyyi ko bu weñ gi rek. Ku ñuy wax benn taalibe Mamor Jaara bu ko jege bokkoon ca Garmiya ñëw jébbalu ci moom di loxoom fépp foo xam ni boppam a ko fa doy, li ci ëpp moom lay yónni. Mu woo ko yónni ko ci ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba ca Njaareem radiyallahu anhu. Bi sëñ Malick Fall egsee fekk maam Cheikh di génn radiyallahu anhu, mel na rek leer gi dafa ubbi xol bi, mu ni kii kada, ñu ni ko kii dey sëñ Mat Saxiir la tudd, Louga la dëkk. Sëñ Bamba fonk na ko fonk goo xam ni ku fi mas a ñëw ku ne ni mu lay gàttandoo bokkul ak li muy gàttandoo kii. Bés boobu la ko jëkk a gis ni su doon sama sagoo day bés bu sama doom jugo boobu soxnaa ma nga war na lor moom it ca fa mu jóge ca Maamoor Jaara. Sama soxna daal su muccee su doon sama sagoo ma tudde ko sëriñ bii, te bés boobu la ko jëkk a gis. Moo tax xol bu baax day xàmmee nit ku baax. Moo tax Cheikh Al Khadim ni xol bu ma bëggul safara nga jëm. Falayam nekk fa nekk fa nekk fa ba la ñu ko yónni jeex sotti, mu dellu. Soxnaam mucc na ci gannaawam ba Maam Mor Jaara tudde ko Ahmadu Saxiir Faal. Lu muy tegtale ni Maam Mor Jaara la ko booleeg Cheikh Al Kabir du ci fii ca kaw la. Dégg ngeen sëriñ Saam ni sëriñ bu mat sëriñ dana nemmeeku xolu taalibeem 70 yoon ci saa su ne. Dégg ngeen ko ci kaset bi. Waaw, koo xam ne nag yaa ngi yónni sa taalibe mu fas ci xolam ni su amee doom bëgg na ko tuddee Cheikh Ahmadou Sakhir Mbaye, ba mu laataa egsi soxnaam am na doom nga tudde ko la mu nisar ca xol ba, kon war ngaa xam ni Maam Mor Jaara bokk na ci ñi nga xam ni daanu wisit seen xolu taalibe Saa su nekk lu ëpp 70 yoon. Kon du lu tuut. Loolu maarifa la, du xar baax. Kooku maarifa la, du xar baax. Xar baax wëlu yi du ko feeñal, Yàllaa koy feeñal ci moom. Ndax ñoom dañ koy méngaleeg sax gis mbërëg ci jigéen, naaw ci jaww ji, dox ci ndox mi. Yooyu am na ñu mu dugalul ci biir lislaam. Ñoom Aboubacar Siddiq radiallahu anhu, Umar ibn al-Khattab, ñooñu ñëpp mag ñi, Talha, Zubayr, ñi jëkk a ñëw ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, li leen indi du ay xarbaax. Seen xel lañu tegtaloo, xam ko jëkk ñu koy yónni ba tudde ko Muhammadu Lamin, tudde ko saadiqul wax, xam ko, xam maandu teem, xam sellam. Bi mu nee waaleykum salaam, Yàllaa ma yónni, ñoom dañ ko daal di nangu. Lu ñu tegtaloo, seen xel la ñu tegtaloo. Ñan ñooy tegtaloo xar baax? Mooy ñi nga xam ni seen xel eggul ci ñor gu day na mën a xàmmee yonentu Yàlla ci seen xel, ñu indil leen ay xar baax. Moom la sëñ Saam naan ñoom yonent Yàlla Muusa, miracle yi ñu indi woon dafa fekk boobu humanité nekk ci enfance am. Kon ay xarbaax, naaw ci jaww ji, dox ci kile di ko waneek yooyu, c'est des enfantillages, mooy yëfi gone am pola. Ndax ña ko daan def ci enfance la ñu nekkoon, ci enfance la ñu nekkoon. Moo taxit ba Muusa sànnee yatwa mu nekk jaan, mu dóor ko ci doj wi, mu ball ay ndox ak la ca am yépp, naaga saalix ga nga xam ne soo ko rattee dëkk ba yépp daan ci naan te du jeex. Muy ay xarbaax yoo xam ni ñañ ñu dajeeloon foofu la seen xel tollu, ñu jox leen yooyu. Moo taxit ba nga xamee ni Moussa dem na fekk sunu borom, 40 fan la fa def. Saamiri yu le Samaritain jël or ba fa nekkoon def ko yëkk, jël suuf sa sànni ko ci moom muy nàññi. Mu ni leen kii mooy Yàlla bi Moussa di seeti. Danoo juuyoo ña nga xam ni yat waa leen dugaloon ci Moussa, ñooñu danoo daal di génn ànd ak Saamiri yu. Waaw, moo tax ku ànd ak Maamoor Jaara ku ne, ku ànd ak Sëriñ Saam ku ne, ku ànd ak mag ñu baax ñi fi suñ Cheikh Ahmadou Bamba wàccoon, ay xar baax du la dugal, du la génne. Nekkoon ku indi ay luxus ak ay ñeengo, da nga koy daal di topp rek, da koy daal di topp. Te bare na léegi lool. Dem naa démb aras dellu si sëñ Abdoulaye nee na kuy dem aras ak ñëw it, bis boo deewee fii doog lan lay suul, fii doog lan lay. Léegi nag ñu dem ci sëñ Saam ak politique. Sëriñ Saam wa siyaasiya. Su ñuy wax politique bu sëriñ Saam, dafa am lu ñuy éliminer ba noppi, mooy politique bii fi nekk. Duñ ko guddal sax, sëñ Bamba jàngale na ko ca lu téere bi tuddati, téere bu yaatu bi, wax ma sa masalik bi ci des, te mu naan baa bi mooy bàyyidun anillaahi, laam gi mooy laanatullaahi alayhi. Waay waay, hikmatu Cheikh al Khadim. Kooku moom politique bii ñuy def moom, ku jàng xikmatu da ngay xam ni du politique gu dara.
Nit nag ma ci mën na cee dugg ndax yéene dimbali fa mu dëkk, dimbali baadoolo yi, yéene ba mooy def la différence. Ndax it adduna bi kenn du ko bàyyi noonu, fokk mu am ñu ko gérer. La politique, c'est l'art de gérer la cité. Loolu dong la tekki. Kon nag fokk ñu gérer ko. Sëñ Sambay radiyallahu anhu, li mu gën a bañ ci àdduna mooy démocratie. Dégg ngeen ko ci band yi. Biñ ko laajee bi Jibril alayhi salaam ñëwee, fekk saaba yi toog a Rasulullah, xisa bi day gudd, di ko laaj, di ko laaj ba ni ko kañ la saa, mu ni ko ki koy laaj gënu koo xam ki mu koy laaj, ki mu koy laaj gënu koo xam ki koy laaj. Mu ni ko jox ma ci màndarga, mu ni ko bokk na ci màndarga yi jibéer bu ne mën naa jur buuram. Démocratie ngoog. Démocratie, tout le monde peut être n'importe quoi. Boroom ñaari tur yi sax mën na nekk candidat. Sëñ Saam démocratie la gën a bañ ci àdduna, ndax mbiru seytaane la ko jàppe bu mu dugal ci àdduna pour def nit ñi ay yéeféer. Muy benn, du ma ko développé, day yàgg. Ku dem ci bande yi daa ko ci fekk. Lan mooy politique gu sëñ Saam? Sëñ Saam dafa am objectif, dafa am hadaf boo xam ni moom lay poursuivre, ndax jàngalekat la, mu allim la, mu rabbi la, mu raqi la. Lan mooy objectif am? Ndax kuy jàngale xanaa daa am objectif boo jëm. Nit ñi la bëgg a yóbbu ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar. Loolu mooy société bi gën bu sunu borom bi teg wàcce ci kaw suuf. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, yéenay gën ji xeet boo xam ni génnees na ko linnaasi, ñeel nit ñi, ngir ngeen saytu àdduna, nekk exemple, nekk royukaay ci nit ñi. Yéen jullit ñi waru leen mel na ñëpp, da ngeen war a nekk royukaay. Kuntum xayra ummatin lii, xool leen laam googule, li naasi, ñeel nit ñi. Ñooñu mu doon waxal mooy saaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar, jàngal leen, yar leen, tarxiya leen. Sëñ Saam bi mu ñëwee foofu la bëgg a yóbbu réew mi, te kooku ñépp a koy bokk. Moo tax mu ni woon sëñ Abdoulaat, loolu ci objectif bi la bokk. Lan mooy programme am? Programme mu sëñ Saam ñi fi nekk ñëpp xam nañ ko, mooy wala asri inna linsaana la fi xusr. Moo tax suy waxtaan di ko tàmbalee, waxuma baatin ba ca biir de, waaye saayir si moom ñun xam nañu ni mooy programme mu sëriñ Saam. Ndax ba aaya ba wàccee, sàmm ba dafa ni kaafii kaafii, doy na, doy na, doy na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngóor si dégg na diine. Moo tax ulamaa yi ni walaw lam yunazzil allahu min suura illa hazihi suura la kafa, la kafa. Law lam yunazzil, su Yàlla wàccewul woon lu dul hazihi suura bi lee saar, la kafat, kon mu doy sëkk. Sëñ Sam def ko programme. Programme bi dafa fàcce na ko wala asiri, gis ngeen ko ci, wax na ko fu ne. Ma ko commencé woon ca màggalu Tazawudu Sixaar Tuuba, di ko développé dem. Kooku mooy programme mu sëñ Sam. Ndax nit ñi mënoo leen boole te defaroo leen.
Nanu def unité des musulmans, unité des musulmans. Mais unité des musulmans xam dafay fekk ay musulmans, te musulman moom yombul. Sëñ Sam radiallahu anhu bëgg a jëpp jot ci l'islam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw mais sampul woon daara, ameewul woon daara, ndax saaba yi danoo jàngul sax ba leen di jàngal ci daara. Mënuñu liir, mënuñu bind, ñi ci mënoon a liir dañ leen di wàññi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël tànkam di dem ci marché yi, di dem ci luuma yi, di dem ci grand place yi, di dem ci liggéeyukaay yi, di tasaare l'islam. Mais yéeféer yi xam nañu ni lii su dakkul fa mu jëm dana fa àgg. Ñépp daanu nekk ay jullit, ñu sol seen dal topp ko. Su demee ca marché ba, ñu dem ca marché ba. Su demee ca atelier tailleur ya, mu dem ca atelier tailleur ya. Ñu topp Rasulullaay ba fekki ko Taïf, boole ko nit ñu sànni ko ay doj. Noonu la lislaam wesaaroo. Fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demul, mu yónni fa ay saabaam. Muaz la yónni woon Yemen, Musab Ibnu Umayr moom la yónni Medina Munawwara, te boobu demagu fa. Di tasaare ko boobu lislaam mooy fekki nit ñi, lislaam mooy fekki nit ñi. Bi ñu demee ba lislaam taxaw am doole ba dominer le monde, xam-xam bi tasaaroo, ubbi daara yi, ñu ubbi daara yi jàngal jullit ñi. Ku nu jàngal nga dem jàngale, jàngale, jàngale. Jamono jii ñu tollu, ku Yàlla dimbali yaay dem ca daara ja am fa xam-xam génn jariñe. Waaye kan moo demati daara? École yaa ngi ni muut, daara yaa ngi ni wéeg, te dootuma gone. Diine ji suñ ko bàyyee ci daara ji, mais l'islam ci fay la jëm, day fay. Ndax 95% wu julli di ci daara majalis yi, ku fa gisati nit? Kan nga gisati bu gàddu tasawudu sixaaram wala lu mu tudda risaalaam wala jawharam, wala xalilam dem di jàngi? Gisatu. Nit ñi génn nañ ci loolu bu yàgg. Ñii moodu moodu ji nanu, ñii ñu nga ci Dakar di jaay, ñii dugg nañ ci géej gi dem, ñi si des ñu nga ca leneen. Kon su fekkoon dañuy xaar daara ji defal diine ji ci réew mi, kon lislaam dana fay. Te 90% ñi nga xam ne jotewuñu ca daara ji ay jullit lañu, te war nañ leen jàngal seen diine. Looloo taxoon sëñ Saam radiallahu anhu ba ci élèves yi ak étudiants yi, ñoom jànguñu arab sax liir, mais war nañoo jot ci li sëñ Bamba di wax. Moo tax ba Cheikh al Khadim, ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiallahu anhu ñëwee Louga ci sëñ Saam, sëñ Saam ca seen waxtaan woon dafa di ko sëriñ bi na xale yi fekki sëriñ bi, na sëriñ bi fekki xale ya, ndax xale yi mënatunoo ñëw ci sëriñ bi. Sëñ Abdoulaye ni ko loolu lu mu tekki? Mu ni ko xale yi baatu nasaraan la ñuy jàng, jàngunu yaaram, jàngunu arab, jàngunu seen sunu kii la xuruf yi. Kon nag nañu sotti li nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba bind na ko di ci jàngale diine ci tubaab. Su ko defee maanaama dañ leen fekki. Mu ni ko nan la koy defee? Mu ni ko nan ko sotti ci tubaab, traduire ko, tarjama. Sëñ Abdoulaye dem.
Ni ko baax na. Déggee tubaab déggoo arab, soo déggee arab déggoo tubaab, soo déggee arab dégg tubaab déggoo Cheikh Al Khadim, ndax Cheikh Al Khadim làkkul tubaab, làkkul arab, alxuraan lay làkk. Xasida yi ay leer a ci nekk, du ay romaak yi ñuy wax. Ba nit ni ko xam naa turu nit ki, ni ko lii nga bëgg kenn donc ko man mooy sëñ Sam Mbay bu Cheikh Madul Kabir. Ca la ko sëñ Abdoulahat sant liggéey ba ni ko mënoon nga ma wax ni yaa ko man.
Waaye ba wéenu mbuus waxtaane dongo Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Tuubaa ba néew na mu dugg ci weer ba gént amul ci ñaari waxtaan.
Noonu nii la ko wax.
Mu ne ko nag léegi loolu man maa koy fajal sama bopp.
Te suñu layoog man yowmal xiyam yay ma nit ñi dañ may soxla ci seen diine, te lii dafa laaj jot, te su ma leen wuyu jiwul suñu layoog man yayu. Mu ni ko loolu danaa ko lijjanti. Rajo Dakar mu ñëw mu ne asalaamualeykum wa rahmatullah. Daal di fii bal nangami weer bu fi kenn soxla seexal sëñ Sambay, ndax sëñ Bamba da ko sant liggéey. Noonu la demee woon. Sëriñ Sam loolu mooy démarche am, yëf yi day am méthode. École waxuma la alxuraan gi sax, waaye ci fi tubaab yi rek. Mais sëñ Sam moniteur la tàmbalee bi muy surveiller lycée Faidherbe ba maa ngi fa taxaw dekk tout tànk di dem ak a dikk, suy dem maay gàddu sac bi te dalaguma école, te juróom-ñaari at laa dalee école. Moniteur la tàmbalee ba professeur d'université, te wutu ci xaalis, wutu ci dara. Xam nga ni li ñu naan sëñ Abdoulaye naan wala kaana mënta passé xam sa wërsëg. Xam nga ni sëñ Sam du wut wërsëgam ci jàngale école, kooku sama koppa nga koy def. Lii mu liggéey loolu moo doon objectif, te xam na ni fa la jëm. Ñu traduire Masalikul Jinaan la njëkk a traduire, boobu sëñ Abdoulaye waxagu ko dara, def ko thèse doctorat premier cycle fii ci université. Maa ngi toog, maa ngi toog jël yi ci des yëpp ay waay bul xuddoo sa duma ko lim, def ko doctorat d'état. Mënoon na jël leneen, ndax bi muy def maîtrise am ci muhaasibi la ko def. Lu tax? Ndax méthode yaa tax. Muhaasibi, Imam Ghazali, Cheikh Ahmadou Bamba, kenn mënu leen xàmme ci seen jàngale. Kenn li may wax xam naa ko. Ndax dégg nga sëñ bi, sëñ Saam xam ni suñu bàyyee diine ji ca daara ja, l'islam dana fay ci réew mi. Mu daal di jël l'islam gi yóbbu ko ca atelier tailleur ba, jël ko yóbbu ko ca mbaaru tëgg ba, jël ko yóbbu ko Espagne, ndax Moodu Moodu yaa ngi fay dem, ay jullit la ñu te war dana wax ak ñoom. Ku ne dalay fekk si nga tëdd sa kaw lal, mu toog ak yow, indi la l'islam. Ngay dawal sa oto, xam nga liir dafa metti. Su fekkoon dafa bind ay téere, mais du dem, du dem. Fii àdduna tollu. Jeex na. Yàlla jeex na te kenn mënatu la nag.
Ma ni de wuy ma, dafa am loo xamante ni wala dafa ni weddi du ragal dindi tuuma la. At mu jot dan maan ma yaay guddee jox sëñ bi rajo bi, sëñ baa ngi, rajo baa ngi.
Sëriñ bi rajo baa ngi.
Doo ma dugal ci sëriñ bi ba. Ousmane Fall la dem du man. Kon
وجاءت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر يا ولي يا بديع يا نسير.